Ndeysaan, Samba jaaxle na lool, xamul nan la war a def ginnaaw boo xamee ne ñépp bedd nañ ko, won ko ginnaaw. Mu wéet moom kenn ci dëkk bi di cundum, du ndey du baay, ñàkk baay ak yaay ndax xeebeel gi nga xam ne xeeb nañ ko askan wi yaayam bokk, te baayam demoon ci beneen dëkk takk fa jabar, mu nekk ab tëgg. Tëgg boobu nag, ñoom dëkk bi seenu jikko yu ñaaw ak seen racisme ak seen bëggu wàllu xeet ak wàllu xeebaate tax na may ñu jàmm benn yoon baayu Samba ak yaayam ba nuy génne àdduna. Samba des ca dëkk ba tumuranke lool. Bi nga xamee ne nag waa dëkk bi sonal nañ ko ba bëggatuñu sax muy toog ak seeni doom di wax ak ñoom, buntu kër gu mu fëgg ngir ñaan fa soxna, ñu dàq ko, maanaam ñu gàntal ko ba noppi toroxal ko. Mu dox ay jéego dem seeti kilifa dëkk bi, muy buuru dëkk bi di buur Kàmb. Ba mu ñëwee, ay dagam xamal buur bi ne ko am na ku lay seet, daal di koy présenté. Buur bi ne bàyyi leen ko mu ñëw. Noonu bi nga xamee ne Samba agsi na ci kanamu buur bi. Maa ngi lay nuyu nuyu màgg, yow buur Kàmb, buuru dëkk bi di Sakunda. Man dey kenn laa ci sa doomu dëkk bi. Man maay Samba, doomu diw ak diw. Ma ñëwoon nag ngir wax la sama yitte, jooytu si la ko.
Dégg naa la, Samba. Man maay buur Kàmb, buuru dëkk bi. Dëkk bi ñépp, tund wi yépp xam nañ ma. Sa histoire nag nettali nañ ma ko laataa nga fiy ñëw. Waaye nag danga war a sant bu baax ndax danga am sens. Am nga sens de, ndax sa baay maa ngi fàttaliku histoire am. Du moom moo takkoon ca dëkku sàngam soxna diw mi nga xam ne ab tëgg la woon?
Waaw buur Kàmb, kooku mooy sama baay. Sama yaay nag nee nañu ci cosaan tëgg la. Loolu nag defuma benn jafe-jafe àdduna, ndax dama jàpp ne loolu aada la rekk.
Aada la, waaye aada ju bon la. Ñun baaxaluñu benn yoon benn xeet bu bokkul ci ñun. Man nag li may sens sa baay moo la may sens, ndax ñun sunu dëkk bi bokk na ci sunu cosaanu maam, ku fi juddoo duñu la rey, duñu la génne dëkk bi ak loo mën a def. Ñaar képp mooy tax ñu rey la, mooy nga rey nit ci dëkk bi te tey ko, wala nga jéema coup d'état buur bi. Ñaar yooyu kese mooy tax ñu teg la ci pénc mi rey la. Waaye lu weesu ñaar yooyu, lépp loo mën a def rek luñ la ci topp dara. Looloo may sa baay sens. Maa ngi koy fàttaliw, yàgg na lool. Boobu sama baay ngi dund, sama baay bi nekkoon buuru tund wi yépp. Booba toogaguma. Sa baay dem ca dëkk sangam, muy nit ñoo xam ne ay nit ñu doyadi lañ, mu dem di fa liggéey. Liggéey ba naqari woon na ñu bari ci magi dëkk ba, ba ñu tere woon ko. Waaye sa baay dafa nekkoon nit ku dëgër bopp. Histoire bi nii lañ ma ko nettalee. Nee nañ sa baay yemul ca liggéey ca dëkk booba, waaye dafa takk jabar. Jabar ja nag ñëw nekk ab tëgg. Loola nag dolli ci xar mi karaw. Naka la as gor mën a takkee ab tëgg? Loolu ñaaw na lool. Sa baay nag wax nañ jëm kaw, wax jëm suuf, mu ne du fase jabar ji. Wax nañ ko génneel jabar ji dëkk bi, nga dem tuxu dëkk beneen dëkk, mu dëgër bopp, des ci dëkk bi. Ba feebar daaneel ko, mu daldi dee, ñu suul ko ci dëkk bi. Sunu sëg yu tedd yee mooy sunu armeel yële, duñu fa suul kenn ku bokkul ci sunu xeet. Sa baay nag bi mu deewee, mbokk yi ñoo ko may sens, ndax sa baay dafa bokk ci askan wu tedd. Man ak moom ñoo bokk maam. Man mii bi may toog ci nguur gi wuutu sama baay, woolu naa ko wax ak moom ay kàddu yu dëgg, sa baay dëgër bopp. Waaye bi mu deewee, bokk naa ci ñi wax ne nañu ko suul ci armeel yi, waaye dëkk bi dañu ko bëggoon a suul ca àll ba, comme ni ñu def sa ndey. Sa ndey moom bi mu deeyee kenn nettaliwu la ko, dañ koo génne dëkk bi suul ko ca bitu dëkk ba.
Kuy génn dëkk bi ba sori daal di koy romb. Loola lu ko gën a ñaaw. La gënoon a rafet nag mooy sa baay takk nawleem, takk ku bokk ak askanam, ku bokk ci askanam, kon dey du am benn jafe-jafe àdduna. Waaye nag seen jafe-jafe day wéy ba faw, ndax am nañ ca doom muy yow mi. Yaa ngi nii, xam naa ne coono ak i fitna ak i jafe-jafe moo tax nga ñëw di ma jooytu. Ana lan nga may jooytu? Ndax yow war nga maa jooytu dara ginnaaw bu la sa baay ak sa yaay tegee coono ak fitna yi yépp?
Yow buur Kàmb, dégg naa bu baax li nga wax, waaye buur, sàkku nañ ci yow ndimbal, sàkkuñ ci yow benn yoon nga ñuy ŋàññi di wax wax yu ñaaw yi di ko jëmale ci sama ndey ak sama baay. Wax dëgg de, am naa mbette lool ne yow mii di kilifa dëkk bi su amee taxawaay bi ak wax yu ñaaw yii.
Hee, yow dangaa dof. Xanaa du buur bi ngay waxal? Kan ngay waxal wax yu ñaaw? Xanaa du buur bi ngay wax wax yu ñaaw?
Yow doomu baadoo la, doomu tëgg bu bon bi, amoo lenn looy wax sunu buur bi di yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko jëmale ci moom. Yow day nit ku repp nga. Bu dul woon nag li nga juddoo ci dëkk bi, konoon rey nañ la xatit. Kenn du jàkkaarloog buur di yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko jëmale ci moom. Doomu baadoola bi nga doon.
Da nga bëgg seet gu leer, nga xam ne ki lay seetal say mbir gis na la, tegtal yu wóor ci li weesu ak li ci sa kanam. Dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew ci njàmbaaram ak liggéeyam bu sell. Yàlla may ko xam-xam lool, mu efficace lool ci ay garabam. Lii di fajum cosaan ak seet li saxaar bu wóor ak ñaan ci wàllu lasaraar, kenn mënu ko ci. Yow mi cat jàpp, sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas. Yow mi sa yaram diis, nga yaakaar ne rab daf laa jàpp wala dañu laa liggéey. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi am boroom kër wala soxna wala sax nga am koy bëgganteel te bëgg déggoo am seen diggante. Yii yépp bu la gaaree, dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ci diir bu gàtt mu faj say aajo. Am na itam ay garabu ndoxu siti yu efficace lool te amul benn effet secondaire. Adresse am disponible na Touba Tindodi wala Ndakaaru. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci 78 136 96 06. Ak Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalimba gi, seen aajo yépp day faju. Dalal yow sama jegeñaale bi, yow mi bokk ci jegeñaale buur Kàmb mii, muy man mii yilif dëkk bi di Sakunda. 102 maam yu gore lool te jàmbaare. Kenn mësul rax sunu deret. Ku ko mës a def rekk rëccu nga ko. Waaye xale bii taxaw, gis naa ci moom ak ndof gu mat sëkk, gis naa ci moom ak reb. Deret ju woyof ji na ci moom moo tax mu sañ a taxaw ci kanamu buur bu tedd bu mel ni man, di yëkkati kàddu yi di ko wax jëmale ko ci man. Waaye yërmande rekk la soxla. Nañu ko yërëm, duñu ko rey, duñu ko génne dëkk bi comme ni ko sunu aada bañee. Waaye nañu ko bàyyi muy tuumuranke, di torox, di sonn. Su demee bay bëgg a dee, dina génn dëkk bi.
Waaye yow xale bi, yow xale bi, ana lan moo dox sa diggante ak génn dëkk bi? Lan ngay xaar? Doo génn dëkk bi nga dem feneen, nga dem sa dëkki ndey, fa sa ndey dëkk, say nijaay dëkk fa, nga dem foofa. Boo fa demee danañ la may jabar, da nga génn sunu dëkk bi. Lan ngay xaar?
Yow buur Kàmb ak yow mii di àndandooruk buur bi, bokk ci ñi koy xelal di ay baraduwaam, maa ngi leen di jéggalu kàddu yu ñagas yi ma yëkkati wax ko jëmale ko ci seen kanam. Waaye nag man mënumaa génn dëkk bi, ndax defuma njombe, defuma gàcce, defuma lu war a tax may génn dëkk bi. Te itam sama baay fii lañ ko suul, sama ndey itam ci buntu dëkk bi lañu ko suul. Te ñoom seen mébét moo nekkoon fitna ak coono yi nga xam ne waa dëkk bi ñoo ngi leen ko doon teg, lépp daal di xëy bis jeex. Yàlla àtte ko ak waa dëkk bi ba ñu xam ne ñoom ñoo nekkul ci dëgg, waaye moom moo nekk ci dëgg. Te loolu nag jàpp naa ne ak dal moo ma koy may, ak teey, ak toog ci dëkk bi bañ a dem fenn. Moo tax nag may sàkku ci yéen beneen yoon ngeen dimbale ma, ngeen def ndaje wax ak waa dëkk bi ñu may ma jàmm. Xale yi bu ñu génnee, ku ca dajeek man danga may daw. Seen ndey yi bëgguñu ñu toog ak man. Kër gu ma fëgg Ngir bëgg jabar ñu dàq ma. Ay waay, lan laa def ba mérité lii? Dimbale leen ma, ngeen jàppale ma te Yàlla tax, ndax fi mu ne sonn naa lool.
Samba, génnal sama palais bi. Bu ma la ko waxaat ñaari yoon, fii du sa place, génnal.
Noonu nag Sàmba daldi génn pale buur bi, dox dellu këram, ànd ak jaaxle ak naqar lool. Mu xalaat ne daal fitna yi ak coono yi tar na lool ci ni ko waa dëkk bi di tegee. Ki mu yaakaaroon ne moom moo ko mën a saafaral jafe-jafe yi muy dund yépp, muy buuru dëkk bii di buur Kàmb, buur bi wan na ko ginnaaw ba noppi génne ko. Sàmba jaaxle lool. Xel mi nag daldi ne ko: comme wax nga ak buur bi, buur bi déggu la te nit mbokkam, kon demal nga seeti sa baay. Baay Góora nekk na ku am kàddu ci dikk dëkk bi te sa rakku baay la te moo la yoroon. Soo demee nga jàmbat ko say problème yépp, amaana li nekkoon ci moom ay jamono, bu gisee coono yi ngay dund, xolub mbokk dina ko jàpp, mu daldi lay yërëm, xool ci sa baay ba rekk daldi lay fat. Xel mi nag wax ko loolu. Noonu nag la Sàmba jëmale ay yoonam ngir dem seeti baayam, baay Góora mi nga xam ne mooy rakki baayam, bokk ak baayam ndey ak baay. Ndeysaan, mu nekkoon lu daw yaram, lu doy waar lool. Ñu jox leen dig daje troisième épisode bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.